Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 6 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 1 fan ci weeru décembre ci atum 2022. 6 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames yi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga may yéwénalal sama àddina ji nga xam ne ci lay dund, Yàlla na nga ma yéwénalal sama àllaaxira ji nga xam ne mooy sama delluwaay. Allahumma aslix li dunyaaya allati fiha maashi wa aslix li axirati allati fiha maadi. Allahumma aslix li dunyaaya allati fiha maashi wa aslix li axirati allati fiha maadi. Xadisu bis bi jëleef na ci Jaabir Ibnu Abdullah, yal na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkaloon nanu, daal di gis waajoo xam ne kawar ga dafa tasaaroo, maanaam toppatoowul kawaram, peñewu ko, diwu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: xanaa kii amul lu mu mën a boole kawaram gi, defar ko ba mu maase? Xadis bi Ahmad ak Abu Daawud nettali nañu ko. An Jaabir ibni Abdillahi radiallahu anhuma annahu qaal: ataana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa ra'a rajulan saa'ira ra'si fa qaal: amaa yajidu hada maa yusakkinu bihi sha'ra? Rawahu Ahmad wa Abu Daawud. Waxtu julli suba, waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 58 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 22 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 22 simili, timis 6 waxtu yu tegal 39 simili, gee 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 12 simili, di so 6 waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.